Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen jaar, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alxuraanu Karim. Ñu dellu siwaat ci waxtaan yi ñu doon ànd ci wàllu tabia yi ak lu jëm ci wàllu sarax yi ak yeneen yi ci aju, incha Allahu taala. Bu ko defee tey ñu war a ñëwaat ci loolu ba tey, waaye ñu jiital rek xam ne li ñoo tuddee produit yu jëm ci hémorroïde am na fi, ak luy dimbali góor ci néegu sëyam bu ci amee jafe-jafe aussi loolu am na fi, ak li ñoo tuddee tul it am na fi yoo xam ne yu efficace la bu ànd ak dogal Yàlla. Ñu xamee ko noonu. Bu ko defee rek kon dañuy ñëw rek tàmbale ci maa awa ba. Maa awa la ñuy tàmbale, maa awa ba. Bu ko defee maa awa nag moom tabian bi mu am dafa nekk naar yu, maanaam safara. Maa awa safara la. Étoile bi nag nekk sams, maanaam soleil, nekk quatrième position. Bu ko defee moom benn coono moo koy gën a sonal muy cat, parce que dafay fës, parce que étoile bi dafa fës. Waaye nag lu mën a xew moom su góorgóorloo mën na doon kilifa ci dundam gi, parce que posture bi mu amee su góorgóorloo rek mën na yilif ay nit. Loolu mu xamee ko noonu ci barke Alxuraan. Waaye nag lu mën a xew moom cat dina ko sonal lool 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 sax, ba mu yóbbee ko yeneen jafe-jafe yu bari. Waaye nag du tee mu xam ne daal fonkoon saraxe mburu ak lu mel ni diw ci mayonnaise, loolu baax na. Bu doon saraxe mburu tamit diw ci lu mel ni omelette aussi baax na. Même bu jëloon ay nen tamit omelette ko noonu sarax ko, loolu yëpp baax na. Lu mu ci def rek baax na. Bu dee saraxe mbiskit tamit aussi baax na. Bu dee saraxe laax tamit baax na. Yëpp daal moom ma awa bu mu ci saraxe rek baax, dina ko jëriñ lool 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 sax, bu àndeek dogal Yàlla mu xamee ko noonu. Bu ko defee nag li ci dolli ci li mu war a xam mooy étoile bi samedi wala boog dimanche moo jiitu. Dimanche moo aaye, moo tax dimanche bu xoolee mën na doon bis bu neex ci moom. Moo tax étoile am 7 heures lay génn samedi, bu dem astafurlah dimanche 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Lundi nag moom dafay génn incha Allah 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Mardi day génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si 3 heures. Mercredi dafay génn 12 heures. Jeudi dafay génn incha Allahu taala bu soobee Yàlla mi dara tawut 9 heures, bu demee mu ngi dellu si 16 heures. Vendredi 1 heure lay génn. Loolu mooy li xam ne moo wér. Samedi muy génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Loolu mooy li nga xam ne moom moo wér ci mbirum Maxawa. Kon mu bàyyi ko noonu, mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci. Bu ko defee ñaan Yàlla mu def jàmm bu baax a baax ci yi muy jëriñoo. Bu ko defee nag ndaak jaxate moom moo ci topp. Alhamdulillah, ndaak jaxate moo ci topp. Bu ko defee moom ndaak moom tabian bi mu am dafa nekk hawa yu, étoile am nag nekk otaaridu, maanaam njëlbeen gi nag lëndëm li ci topp leer, moo tax njëlbeenu dundam bi li ci bari day metti. Waaye rek mu xam rek ne moom étoile bi otaaridu la ba pare nekk troisième position. Bu ko defee nag moom ci wàllu liggéey mën nañ ne toog benn place mën na ko bañ a jig, mu am liggéey boo xam ne léeg-léeg day def ay déplacement, loolu dina ko jariñ lool. Waaye nag ak lu mën a xew rek, bu yeboo mu fonk jënd lu mel ni picc yooyu ñuy wecciku, wala pitax wala ginaar, lu mu ci mën a doon, jàng ci bopp bi allahu latifu bi ibadihi yarzuqu man yasha ba aaya bi jeex, mu dal di koy tufli ci bopp bi juróom-ñaari yoon, dal koy bàyyi mu naaw, wala bu dee ginaar mu saraxe ko. Loolu moom bu ko defee dina ko jariñ lool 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 lool. Waaye nag du ca yem, su dee saraxe tàndarma it baax na ci moom, tàndarma baax na. Waaye ba tey kaamil alxuraan mu di ko saraxe, wala mu fekk ay dongo yoo xam ne ñu ngi jàng, soxla nañ lu mel ni jus amma wala lu mel ni xat same wala yaasin, mu jënd ci yu bari sarax leen ko. Loolu it daal baax na lool. Bu ko defee Yàlla mën na ko dolli sutura bu baax. Bu ko defee nag étoile am boobu ñu ne ko dimanche 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures. Lundi nag moom day génn incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Lundi day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Mardi mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Mercredi nag 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si incha Allahu taala 14 heures, ndax mercredi mu aaye. Bu ko defee nag kon jeudi bi mu xam ne 11 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 18 heures.
Vendredi mu ngi génn 8 heures, bu demee day dellu ci 3 heures. Samedi 12 heures benn yoon boobu lay génn. Donc kon mu xame ko noonu te góorgóorlu ci. Bu ko defee Yàlla mën na dolli sutura, dolli jàmm ci barke Alxuraanu Karim ba mu ci mën a jariñu bu baax a baax a baax. Loolu mu xame ko noonu. Bu ko defee rek ñu dolli ci njariñ bu génn ci Alxuraanu Karim, comme jël nañ ñaari tur yooyu noonu. Lo njariñ boobu nag suñ ko doon jël, dañuy jël rek suratu Waaqia ba tey, nga xam ne ci ñu bari ci nit ñi dañ koy laaj, même suñ ma ko laajul sax du ñàkk léeg-léeg gis naa ñu koy laaj yeneen sëriñ, ndax moom bari na ay njariñ yu ci nekk moom suratu Waaqia. Bu ko defee nag yoon yu ci bari wii ñuy bëgg wax am na ci njariñ, bokk na ci ëpp njariñ bokk laa bëgg a wax, mooy nga wut li ñoo tuddee karasol, di nga ko xam xëy na, xob yi nga daal di koy def sunguf. Boo ko defee sunguf nag teg ko ne daal di jël iza waqaatil waqia bind ko ba mu jeex. Waaye nag soo koy bind yoon wi moom kenn du ko bindee big feutre, dañ koy bindee daa lañ koy bindee. Waaye daa jooju nag dañ ciy def lem wala suukar, loo ci mën a toqal lu mu néew néew rek, lem wala suukar nga daal di ko ci def. Daaju spécial lay doon, lem wala suukar nga ciy def. Bi ko defee xalima nga koy bindee. Soo ko bindee nag bu Waaqia bi jeex takk, nga boole koog sunguf see nga defaroon ci xobi karasol yi, daal di koy nag di ko sangoo ci limu 9 fan. Loolu daal moom baax na baaxin bu jéggi dayo. Ba tey it su la neexee, bu fekkee koo xam ne dafa yor place di jaay, moo xam commerçant la wala mu yor béréb bu mu bëgg mu bari nit daal, su ko neexee ci li muy sangoo ci saafara soos mu wàññi ko, boole kook sunguf si ba tey, daal di ciy def suukar ak xorom ak lem. Bu ko defee nag bu xëyee rek daal di wut dunq tan di ko wis ci marchandise mi. Loolu it ba tey daal dina dundal place lool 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 sax, mu xamee ko noonu incha Allahu taala bu soobee Yàlla. Kon yoon a ngi noonu woo mën a jariñoo ci barkeb Alquranul Karim. Ñu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci, ñaan Yàlla suñu Borom mu nangu ñaan yi, def jàmm, defal leen ko ci barke Alquranul Karim. Bu ko defee ñu xam ne ci kanam ñu daal di indi beneen bi topp rek ci wàllu julli gu yàqu nan lañ koy defaree, ñu daal di ci indi incha Allahu taala bu soobee Yàlla. Ñu baamuwaat ko di wax ne nag lii du produit jëm ci wàllu hémorroïde, comme ñu bari dañ koy jàmbat, am na fi